Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Mbokk yi, ñu ngi nar a dundeek péex wala boog sedd bi nga xam ne jot nañ koo nemmeeku fan yi weesu, rawatina ci guddi gi jàpp fajar. Te ca noonu nag, incha Allah, looloo fi nar a desandi ànd ak ëllëg ci digg bëccëg tàngoor goo xam ne dinañ ko gën a yëg ci réew mi, ak ay température yoo xam ne dinañu xaw a kawe tuuti. Bu ñu xoolee animation satellite bi, mbokk yi, di ngeen gis ni incha Allah ba léegi asamaan si dafa nar a wëy di leer ci lii ëpp ci réew mi, waaye ay niir yu sew dinañ ko nemmeeku ca bët saalumu réew mi, xaw a laalaale tuuti benn pàccu penk. Te bu ñu xoolee tamit, dinañ am ngelaw gu tàng, ngelawu mbooye boo xam ni dana jóge incha Allah boori Mauritanie jàpp Mali, ñëw dugg si ci réew mi. Te ci guddi tey jii nag moom, ay température yu xaw a desee kawe lañ nar a nemmeeku, mën nañu wax sax yu wàcc bu baax. Te ca noonu di ngeen gis ni température yi dinañu toll ci 16 degré ca benn pàcc digg réew mi, diggante Louga ak Fatick, waaye même ba ci Ziguinchor ñi ngi xaarandi température gu toll noonu ci 16 degré. Yooyu ñooy température yi gën a néew ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar. Bu dul loolu, ay température 17 degré dinañ ko nemmeeku diggante Sédhiou, Kolda ba sax boori Kaffrine. Waaye ba léegi ca penk foofee la température yi gën a kawe nar a féetee. Te boo leen xoolee, Linguère dina am 20 degré, Kédougou nar a am lu tolloog loolu, waaye Bakel moo nar a jël incha Allah raw gàddu gi ci guddi gi jàpp fajar, ak température bi nga xam ne moo nar a gën a kawe ci minimal yi tollu ci 20 degré. Boo leen xoolee sa soowu réew mi nag, Ndakaaru moom 19 degré la nar a am incha Allah ci guddi tey jii. Mbour, Thiès ba sax Saint-Louis ñu fay xaarandi ay température yoo xam ne dinañu wàcc ba àgg ci 18 degré. Asamaan si nag, comme ni ngeen koy gisee, dina leer ci li ëpp, donte ca bët saalumu réew mi jàpp tuuti boori penk mën nañ fa yaakaar ay niir yu néew yoo xam ni dinañ fa doxantu si. Buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor gi dina wuutu incha Allah peex bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci guddi gi, te dina gën a marqué nag boori bët saalumu réew mi, xaw a jàppale tuuti boori digg réew mi. Te ca noonu nag di ngeen gis ni température yi gën a kawe foofee la ñuy féetee. 30 degré ñu ngi koy yaakaar am diggante Ziguinchor ak Sédhiou, waaye lii di Kolda, Kaolack, mën nañu jàppale sax Tambacounda, Kédougou ak ba Bakel, foofee ñu ngi fay yaakaar ay température yu nar a yéeg ba tollu ci 30 degré. Ci digg réew mi nag, température yi dinañu toll ci liy ëpp ci 36 degré, comme ni ngeen koy gisee diggante Thiès, Louga jàpp ba boori Linguère. Bu ñu ñëwee ca Ndakaaru nag, fii la ñu nar a am incha Allah température bi nga xam ni moo nar a gën a yées ci ëllëg ci digg bëccëg, te ci 27 degré dong lay toll. Bët gànnaaru réew mi nag moom jar naa bàyyi xel, ndax température yi fan yi weesu doon nañu toll ci 31 degré jàpp 32 degré. Te bu ñu xoolee ëllëg incha Allah dinañu yëg ba toll ci 35 degré ba sax 34 degré fële ca Podor. Ca noonu nag di ngeen gis ni asamaan si dina leer bu baax a baax, ànd ak léeg-léeg ay niir ca boor yi bët saalum jàpp penk, ak ngelaw goo xam ni ngelaw mbooye la bu nar a ñëw incha Allah ca réew mi. Te ëllëg sax mën nañu am yaakaar donc nemmeeku tuuti pënd ca gox yi féetee ca bët gànnaar, xaw a laalaale tuuti diggante Tambacounda ak Kédougou, waaye même ba ci Ndakaaru sax war nañ ko mën a ressentir incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Jàpp leen donc ci guddi tey ji déjà jëm ba ëllëg ci fajar, peex lañ nar a nemmeeku, mën nañu wax sax sedd ci yenn gox yi, ak température yi nga xam ne dinañu wàcc bu baax ci diir googu. Buñ demee nag ba ci ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor gu xaw a doy waar tuuti dinañ ko tàmbalee yëg ca boori bët saalumu réew mi, benn pàcc digg réew mi, waaye ca Ndakaaru moom, donte température yi dinañu desee kawe, mën nañu jàpp ni incha Allah tàngoor gi ca noonu tamit dina xaw a desee marqué foofu, ak pënd comme ni ma ko waxee boo xam ni dina xaw a mën a laal yenn gox réew mi incha Allah fii ak ëllëg, donte naru bari certes. Li moo neew seen xibaar météo nag mbokk yi, dañ koy yemale fii, di leen ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Ñu leen di dig daje incha Allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.